Kaana ghaffaaran yursilu sama aleykum midraaran. Yàlla nee na na ngi dara ëppul fóot sa bopp, raxasaat sa bopp, ubbeeku sa bopp, mooy lu dul astaghfirullah. Astaghfirullah, ku koy di def lu bari te nga boole ko di wird ya Allah, ya Allah, di ko wird, maanaam 111, di wird tamit ya Razaq 313, ya Latif 313. Saa yoo ko wird nag, da nga koy wird ci jamono bi mu seddee, mooy ci côté ngoon wala timis nga di ko def. Loolu képp koo xamante ni def nga ko, incha Allah rabbi, di nga am wërsëg boo xamante ni doo xam fan la jóge. Képp koo xamante ni yaa ngi am sa jafe-jafe sa diggante sa soxna, del bàyyi bu mu lal lalam, nga jàng ci wa samaai wa taariq wa ma adraka ma taariq an najmu shaaqibu kullu nafsin. Su jeexee nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ëf ko ci digg bi. Képp koo xam ni yaa ngi yor sa jabar, nga bañ mu mooy feneen, simmil sa tubéy nga dóor ko ko. Sa tubéy bu ndaw bi ngay jiital, nga dóor ko ko, kooku dootul mën a mooy beneen góor en tant que la yaa ngi tund. Loolu nag nekk ay xam-xam yoo xam ne xam-xam yu am solo la. Leneen li ci des, dañ may laaj lu bari ci wàllu naka ngay def kiis, wàllu sa njàng xale, wala wut leen soowu meew, soowu ratt meew, nga jàng ci sanuqri'uka fala tansha illa ma sha Allah. Meew nag soo amee nag moo gën a baax, buñ koy doog a ratt, nga jàng ci ñetti yoon, nga ëf ko ci, jox xale bi mu naan. Leneen li ci des, képp koo xam ni yaa ngi am jafe-jafe ci wàllu am-am, wala wàllu palaas, wala wàllu liggéey, ci kattan Yàlla lépp mun ñu ko wax, temps bi mayuñu ko. Waaye képp koo xamante ni rek genre yu ñaan intéressé na la wala yu ni mel rek, na nga ñëw incha Allah, nga woote ci numéro boobu, dinañ la teg ci yoon, dinañ la tegtal loo xamante ni ci kattan Yàlla di nga mel ni ku nekk ci aljanna te deewu ko. Jigéen, sa soxna, loolu maa leen ko may, dafa bari tey ay soxna yoo xam ne ku leen takk di ngay umu doo am. Bàyyil ba sa jabar nelaw, nga féete ko ci côté fi mu tëdd daal, maanaam mu ngi tëdd nii, nga féete ko ci bete ko, jël benn dallu diima caraax, nga sandi ko ko, mu dëpp ko ndànk, fekk moom bu mu ko yëg nag, nga daal di jël dàll bi. Su dee daa dëpp, bu dee daa dëpp, nga wut ñaan seen diggante. Bu dee daa jaaxaan, nga di wird fatiha lu bari, waaye bu mu am lim, Yàlla dina leen yokk seen wërsëg am na. Bu dee daa dëpp nag, loolu moom dafa am ay mbir yu ci nekk, dafa am tamit ay ñaan yoo war a def, loolu dafa am solo. Leneen li ci des, ku nekk ci boppam, bu dee bëgg naa am alal boo xamante ni dafa sax dàkk, wala lu mu yootu mu am ko, soo leen di lekk ci ñam, bu leen tuur, wala soo leen tuuree, soo leen paree ngeen for ko. Loolu def nekk loo xamante ni tamit bari na ay gàllankoor ci société bi lool, lool, lool. Kon nag foofu la ñuy yemalee affaire bi, ndax lépp mun ñu ko wax. Di leen ñaanal sunu borom, ku soxla rek na nga woote te abonné te incha Allah déglu bu baax a baax ci li ma la wax, incha Allah. Jërëjëf.